Oustaz Yérim Seck démb dafa wax wax joo xam ni wax ju ama am solo la, waaye nag da cee jublu yàq pas-pasu patriote yi ak ndawi Sénégal ci yaakaar gi ñu am ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam daal ci projet bi. Looloo tax sax nag ma di ko tontu, ndax waxi Yirim jërul tontu, waxi Yirim ak waxi jëwriñu kër dof yi ñooyam. Waaye léeg-léeg dañuy fëgg foo xamee ni faw nga tontu leen, ndax da di porox dollu bopp, mën nañ faa jaar yàq kenn ci bopp ndawi Sénégal. Te bul xeeb kenn nag, ndax léeg-léeg sax nga dégg koy xalaatee lu mel noonu. Yirim dafa wax ne, Oustaz Yirim nee na Pastef ñëw au pouvoir lu baax la ci Sénégal, ndax dana tax ndawi Sénégal xam ni Ousmane Sonko nekk au pouvoir wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxul boo ubbee robinet ci Sénégal muy xelli Coca Cola. Est-ce que yéen a ngi dégg li ma wax? Maanaam daal dafa jubloo wax ni ñun ndaw ñi suñu bopp yi ay kopp ci ne, ba tax na ñun suñu gëm-gëm bi ñu gëm Ousmane Sonko ak projet bi ak défendre bi ñu koy défendre ak ñàkk gi ñu ñàkk sago ci moom Ousmane Sonko, dañoo jàpp ne saa su déggee ñu ne mooy président de la République moom Ousmane Sonko rek, coono jeex na Sénégal. Ku liggéey am, ku liggéeyul am, toog muy dox sax su la neexee mën naa am. Lii la Yirim bëggu ñoo wax, nee na ñun loolu la ñu gëm. Yirim gëmuñu loolu de, ndaw yi Sénégal gëmuñu loolu de, mukk ci àddina. Ndaw yi Sénégal xam nga lan lañ soxla ci classe Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye? Mooy ñu téyel ñu loxo sàcckat yi. Am Sénégal 60 at, sénégalais yépp dañuy dajale jox ko benn mbooloo, mbooloo moomu daal di koy pàccoo sàcc alalu réew mi. Ñun loolu dong la ñu soxla ci ñoom, nañ ñu téyel loxol sàcckat yi. Suñu réew, alal ji nga xam ne moom moo fi ruusee, nañ ñu ko géreel ci anam ga gën a rafet. Muy benn. Justice nañ ñu ko sampal fii, justice sénégalais yépp yem ci kanamu yoon, kumba am ndey ak kumba amul ndey bu mu fi amati. Loolu la ñu soxla ci ñii. Lépp loo xamante si ni état moo ko mënal aw askanam, nañu ko defal ñoom état bi. Waaye lépp loo xamee ni citoyen bu ne yaa ko mënal sa boppam, mooy xëy dem ñaqi dund, nañu ko bàyyee ñun sénégalais ñu defal ko suñu bopp. Xanaa déggoo ñu naan toog muy dox jeex na. Sénégalais yi ñoo mag loolu, ndawi Sénégal ñoo mag loolu. Ndawi Sénégal xam nañ bu baax a baax, conscient nañ ni am réew boo ko bëggee defar faaw nga sonn. Amul menn réew ci àddina mu développé boo xam ne ndaw ña dañoo xëy suba fal benn président ba rek réew ma daal di jóg ne fëx di dox. Déedéet, réew ma kay dañuy wut ku wóor, koo xam ne du sàcc, koo xam ne jub na, di jubal di jubbanti, ñu teg ko ca bopp réew ma, moom it mu fal ko jub di jubal di jubbanti, ñu ànd ñoom defar réew ma, defar ko ci jub ak jubal ak jubbanti. Te kat nekkul ne benn at lañ koy defar, du 2 at, du 3 at, du 4 at, du 5 at, du 10 at. Amul menn réew ci àddina moo xam ne ci 10 at lañ ko defar. Réew yi gën a développé ci àddina, boo fa demee ba léegi ña ngay defar, am na lu fa yàqu. Kon Yirim, bul yaakaar ni yow ñun, maanaam ndawi Sénégal, bul yaakaar ni ay dof lañ de, bul yaakaar ni yow lii nga gëm moom la ñu gëm. Déedéet, ñun jub la ñu bëgg, justice la ñu bëgg, ku dul sàcc la ñu bëgg, kuy wax dëgg la ñu bëgg. Te gis nga yii nii dañ koo gis ci régime bii, dañ koo gis ci Ousmane Sonko, gis ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gisagun ko ci ñi nga xam ne ñii la falagun. Lay tax nag ñu weddi loolu, ñoom ñoo koy wax, waaye du yow Yirim, du jëwriñu kër dof yi, du keneen. Ñoom ñooy wax ba weddi seen bopp, wala ñu jëf lu safaanook lañ ñu waxoon, ñu doog leen a weddi. Xamal loolu, Oustaz Yirim.